La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 Aliou Fall Badara borom baax Fall kenn nga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko, waaye di ziar baax tey ñaanal liggéey akonam bu mag ba, borom pas-pas bu réew, muy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Di ziar baax nag tey ñaanal jàmbaar ji nga xam ne moo ne ci biir, muy Serigne Cheikh Fall Mbawar Ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar. Mbokk yi, xam ngeen ne tey la bokk na ci tey ci bisu mujj yi, muy ci weeru koor gi, ndi ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina di defee weeru koor gi yëpp. Tey nag ñu ñëwaat fii nga xam ne mooy fii ci pencu Paaleen, kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, waaye toog ak jàmbaaram ji nga xam ne mooy Serigne Maam Ibra Fall. Serigne Maam Ibra Fall nag, bu ngeen ko gisee rek, ci lenn rek ñu leen koy gis, muy soññee ak yaatal liggéeyub maamam bii di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Serigne bi, ginnaaw bu ñu tollee fii tey ci bis yi, sëñ Amdi Khady Fall day wax naan kii defal ki gën da nga koy defal li gën, kuy defal ku yaa da nga koy defal lu yaa. Ñu gis ne nag saa yu masaan toll fii, Baye Fall yi dañuy bu ñu yanoo bool yi, am na leneen loo xamante ni dañ koy wodde bool yi, lu mel ne ay nag wala ay gileem, comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee rek ne Cheikh Ibra Fall jox na ko addi gileem yu sëfi ngurdu sëfi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom Fallul Fall am nag texe. Ñu gis ne loolu nag dafay roogalaat ba ci tey jii nga xamante ni kon sëriñ bi kon yoon wi gan dëkku fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ñuy déglu ak di nu seetaan, di la sant bu baax itam waxtu wu nekk sa teewaay ak sa taxawaay ci yaatal ak wane liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ci ni nga ko waxee rek, ñi ngi ci cëppaandawu liggéey bi, maanaam ci mujjug liggéey bi, ci lenn ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaye nag ni nga ko laajee wax ne demee ba ci bésu mujj beet dafa am yeneen yëf yu muy àndal. Loolu dañ ciy fàttali rek ne ki santaane weer yu moo ko njëkk a def ay pàcc, ne pàccub yërmande, ne pàccub njéggal, ne fukk yu mujj yi mooy gore ci sawara. Waaye nag nun dañ ci wut loo xam ne kawe na lool, ndax Cheikh Ibrahima daf daan wax ne moom bëggul àjjana, ragalut sawara, li muy wut rek mooy ngërëmal sëriñ bi. Lii nag dafa doon liggéey boo xam ne warees na ko mën a miin, ndax liggéey boo xam ne toll na ci 114 at, yaakaar naa ne war naa mën a leer ci bopp ñu bari. Ndax 1912 bi nga xamee ne sëriñ baa ngi Njurbel di njaareem, ci la joxoon Cheikh Ibrahima Fall ndigal mu di ko jële Thiès di ko indi njaareem ba fekk si ko njaareem.
Wéyal liggéey boobu ba 30, ba 27 sëriñ bi jóge fi mu fekki ko 30. Waaye nag mu bàyyi ñoo xam ne lépp lu mu samp rek, lu ko jëme kanam, lu ko dëgëral ak lu ko suuxat ca la ñuy ne, waaye nekk nu ci leneen. Kon dafay mel ne tey bu ma doon layal Baye Fall yi, dama naan li nekk dëgg la, ndax loo topp téeméeri at ba ña la ko digaloon gisatoo leen te teewut nga di ko wéyal, la nga nekk yaa nga ca. Loolu nag dafay sabab bu ñu demee ba ci waxtu wii nga xam ne ci seenu bu njëkk, ndax nun sax seenu ñu yar, dañuy déglu sëriñ bi rek, lu mu wax loolu la ñuy def. Bu ne woon nañ ko wéyale ba déwén it, bis bu ne ñu yóbbu ndogu. Waaye ci takk rek bu ñu àggee ci 29 war a doon bis bi nga xam ne mooy seenu bu njëkk, ñaare dañ koy boole gàtt yi fi ne ak lim ci àddiya, jébbal ko Serigne Touba, sant ko ci liggéey loo gim nuy liggéey loo, ndax du ko bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek liggéeyal ko, ndax sëriñ bi ci boppam daf daan liggéeyal jëmmam. Cheikh Ibra Fall daf daan def ku jóge ci sëriñ bi ñëw ci moom ne ko sëñ Bamba nee na bala ngaa dem mu neexal la, ndax ndigal loolu nga ko andil. Nun itam dañuy sant sëriñ bi ci li ñu koy yóbbul, ci digal gi mënu ko digal, waaye nag may gi nu Yàlla may ñu fekke ko tal ko te man koo def ba defee ko ni mu ko bëggee. Kon loolu moom kenn amatuk payam, ndax li xës dugg ci loxol sëriñ bi rek mënatoo koo fay. Ndax dafa am bis Cheikh Ibra Fall genn benn naar ñëw indil ko gëléem bu mag, ne ko gii dama koy jaay. Cheikh Ibra ne ko njëg nekku fi, waaye ndax mën nga ma koo lebal? Mu ne ko waaw waaw. Bu ñu ko lebalee gëléem gi, ñu defar ko ba def ko ci ay dab war ko yut sëriñ bi. Fi Cheikh Ibra toog, mbooloo ñëw di ko indil àddiya di nuyoo, luñ ko jox mu jox naar bi, ba nga xam ne fay na ko ñeenti yoon li gileem gi doon jar. Naar bi ne ko dafa mel ne da ngaa juum, ndax li ma la ko doon jaayee jox nga ma ñeentam. Mu ne ko yow mi ma wóolu lebal ma sa gëléem gi ba ma mën a cee liggéeyal sëñ Bamba, man aw ma sag pay. Fii ba jant di so, fii nga toog lu la fekk yaa ko moom, yow mi ma liggéeyaloo sëñ Bamba. Loolu nag moo waral taxawaay bi nga xam ne am nañ ko tey ci bis bu mujj bi nga xam ne, wala bisu tey mbaa suba, ci déglu ndigalal sëriñ bi. Egg nañ ci bisu séentu weer wi, séentu bu njëkk dañ koy booleek ay xéewal ak addiye yoo xam ne dañ koy sant sëriñ bi ci liggéey gi ñuy liggéeyloo, ba noppi nag déglu la leen ndigal lu ñuy jox. Loolu moo waral jotaayu tey.
Sëriñ bi, ñuy gis Cheikh Ibra Fall bu jëfee ba pare ñëpp dañ koy yéem ci xeeti jëfin bi ni muy jëfee. Mel na ne nag yi duñ ko, ndax Baye Fall moom du yéem, waaye nag nag yi ku ko gis xam ne sëriñ bi rek moo ko yeyoo.
Waaw, xam nga ku amul lu dul lenn da nga koy fonk. Loolu mooy jëfi Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër ëttub Serigne Touba, ndax mën nga ne jëkku fa mujj fa, waaye am na taxawaay boobu nag kenn ku ne li sëriñ bi naan wajaal lana huna wa hanna hassa saa xibtatin tafaddulan fa nuxsa, cirub xemmemteef boobu bu ñëpp di xemmem, moom la sunu borom faggul Cheikh Ibrahima Fall ba jëfam ji jëm kër Serigne Touba boobu june ci lim boobu lay bokk.
Xanaa mel na ne ab Baye Fall moom du wàcc.
Déedéet, nana dem ci barab ya, ndax Cheikh Ibra wax nañu ne mas naa ñëw ci kër gi fekk am ñuy dallu, ay dox leen a fëgg ak tànkam, ñu jóg, mu ne jóg leen liggéeyal sëñ Bàmba, ngeen demee ci seen bàmmeel yi da ngeen nelaw ba doyal. Baye Fall wàcc na daal mooy fekk ni Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu gis ne ba ndigal lu wàcc rek beneen leneen ndigal ñëw, mel na loolu Cheikh Ibra Fall moo ko digg woon ak Serigne Touba.
Waaw, loolu lu mu diggee woon ak moom la. Xam nga yërmande yi sëriñ bi sax la ak woyofalam, waaye diggéem ak moom mooy Cheikh Ibra Fall soxlawul woon sax mbaar mu koy keral, lu toll ne mbaarum gattax mu koy keral ci kaw suuf. Mooy li sëñ Basiiru di wax rek, nga xam ne loolu moom jaaxal na ko ci, waaye doonu lu dul faxas siti woomi njébbali maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci teraanga ju ñu fi gis. Ay noonu muy guddi muy bëccëg ak waxtu wu ne, li nu war mooy waxtu wu nekk ab nos nekk ci noonu boo xam ne dafay liggéey rek jëm ci sëriñ bi. Looloot Cheikh Ibra Fall daf koo dëggal ay yoon yoon, nga xam ne mosu cee deltu gannaaw. Dim ne ko woon jébbal naa lépp ba mu des sama jom ak sama ngor. Jom jey tax du ma daw lu mu metti metti, ngor gay tax bu ëllëgee lu mu neex neex ma xam ne yow ci lañ ne. Lii nga nu fekk te sëriñ bi demut forcé kenn nga di ko def ba boo noppeet boole ko xeeb ko, mooy gore gi. Jom ji mooy bi sëriñ bi wàccee Cheikh Ibrahima Fall ci Daaru Salaam 17 ci weeru gàmm ba mu dem Ndar doon ab seex. Bi ñuy gor Tuuba dafa dellu si ko sëriñ bi ne ko waxal murit yi lu di murit. Dafa ne ko ak murit des ko wax des koy jëf. Dindi kaala gi woon ci loosam takk ko ci ndiggam, dellu 3 at ci gorob Tuuba akub liggéeyam ba làqaat ngërëm ci 1891.
Kon loolu moo lay leeral ne ab Baay Faal ak deram du tekkee ko.
Sëriñ bi, du ñu jeexal te waxuñu ci lu jëm ci jumaa ji nga xam ne weer wi, ajuma ji mujj ci weer wi wala ji njëkk ci weer wi, Sëriñ Aliou Fall Mbawar da ko daan ngénte. Tey mu jóge fii, Sëriñ Cheikh Fall Mbawar di taxaw loolu.
Waaw, loolu moom liggéey la boo xam ne ni ñu batalee koor gi la ko Sëñ Aliou batalee, muy liggéey boo xam ne fii ak njabootu Sëñ Aliou di nekk, waxtu wu ne liggéey boobu day sax, day am. Sabab gi nag mooy mbégte ak cant, ndax damay wax ne bu yëf yi seddee, kenn ku ne mën nañ laa moomale dara, waaye bu rang daaree, kenn ku nekk xam ni nga mane. Ba jumaa ji toll ci toj ay doj, toll ci yanu doju bërigoog nangam, toll ci gas ay pax, toll ci loo liggéey def ko ci. Loolu moo waral bi mu sottee, sëñ Fallu ne jërëjëf waa kër Baay Ibra Fall, ñoom de jékkiwuñ bay ne ay la yéwén, ay la yéwén mooy ay la yéwén, lii sëñ bëgg kat kenn mënu. Nga xam ne moom waxtu wu ne sami'na wa ata'na la, lépp lu sëñ bi bëgg rek xam nañ ne mën naa ne nangu nañ ndigal la, te sëñ bi dana ko amee ni mu ko bëggee. Bi loolu amee nag ba Cheikh Mamadou Fadal nopp ci jumaa ji, ndax bari na fi ne doj woowu tey boo ko fëggoon ne ko ku la fi indi naan la bopp Baay Faal, kon loolu rek doy na. Waaye bi sëñ Fallu nag wëlbati ko tudde ko maam Cheikh Ibra Fall ci pas-pasub Baay Faal yi, waaye pas-pasub Cheikh Ibrahima Fall ci waajtaayu tabax jumaa ji ak njaboot gi mu ko boole loon. Ndax am na jamono yooyu sax tubaab yi laajoon nañ ci lim yu baree bari ngir galfan ko, waaye bi Cheikh Ibra Fall tëddee ci lalub tawat, waaye dégg na sëñ Mudu Mustafa Mbàkke ak sëñ Mudu Mustafa Fall di waxtaan. Bi mu waxee ba daaneel ci lim boobu rek, sëñ Mudu Mustafa daf ne ko neel waaw, luy gàllankoor sa liggéeyu baay bi dara jaru ko. Wax nañ ne sëñ Mudu Mustafa daf ne bëreet, daf ne ko Mudu Mustafa, mat ngeen li ngeen doon, lool dong lañ leen doon doye. Liggéeyu sëñ Bàmba bañ a am dara jaru ko, luñ leen wax nee leen waaw te na leen ko jaral. Bi liggéey bi noppee nag te sëñ Fallu tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw xibaar ko sëriñ bi, sëñ Aliou, ñi ko xibaar daf leen a jox ab neexal ci tàndarma ak gura ak xaalis ak miskit ak yeneen. Bi mu noppee yónnee ay nag, bi ñëwee ñu defar ko, mu togglu ko ay añ, yut ko Cheikh Mamadou Fadal, xamal ko ne ko tur yi nga xam ne moom la duppee way juróom muy Cheikh Ibrahima Fall, moom fas na léeg muy ne di ko àjjuma ju ne mu ngénte ko. Nga xam ne def na ko 1963 la ko tàmbali ba 78 bi mu fiy jógee, def na ko àjjuma jooju ba noppi, fajaru gaaw ci la wàcc liggéey. Nga xam ne def na liggéey bi mooy lu may faral di wax rek, wax wax ju xaw a daw yaram, wax mbooloo mi sant leen, xamal leen ne boole naa ñaar yooyu jafe ne nit boole ko, muy bànneex bu mat sëkk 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 ak mettit bu mat sëkk. Daal ne bànneex bi mooy wóor na ma fii ma ne lu ma am jox naa ko Cheikh Ibra ba desee lu ma ko dara. Mu ne mettit bi mooy li ma yëg sama yaram te du teggi ko mukk, te du damaa gisee ak sama baay, fajar googu ci la wàcce am liggéey. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne waxtu wu ne yaa ngi koy gis ñu di ko doxal jëmee ko ci añi ajjuma yi, muy ngénteel jumaay Tuuba.
Sëriñ bi, ñuy dégg dañ ciy sawar di la ko laajaat, ngay wax naan póotum tey kenn du ko wol ci naaju démb.
Waaw, loolu mooy ak Baay Faal rek, ndax loolu moo waral ndoguy tey, loolu moo waral ndigal lu ñëw. Ni ma koy waxee rek mooy póotum tey dee su ko woowal ci naaju démb, naaju démb wees na, mënoo fóot ba weer ko ci. Kon naaju tey tey lay wowal. Mooy lu ñëw rek mooy doonal sa doomu jamono. Nga xam ne loo agsi rek jàppal ne bis booba ca nga war a defaru, bis booba ci la sa mbir war a sotti. Nga xam ne li nga weesu moom weesu na, waaye li ci sa kanam ak li agsi ci kaw waxtu wu nekk da nga caa war a taxaw. Loolu mooy tekki ne naaju démb deesu ci wowal póotum tey. Jërëjëf Ndaw, jërëjëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ngeen ko gisee rek ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar. Gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne Serigne bi mi ngi koy liggéey ci weeru koor gi, waaye nag Serigne bi murid di safoo kàddoom ci kàddu yi soññoo yoo xam ne dafay jëm ci mboolem liggéeyub Serigne bi. Ñu toll nag tey sëñ bi ci bis yi nga xamante ni mooy bis yu mujj yi, lan la Serigne bi di soññuwaat ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi, waaye ñi nga xamante ay Baay Faal lañ, te Baay Faal lépp luñ koy nawee rek ci ndigal la bokk. Ñu gis sëriñ bi bu waxtu wi jotee day miraasu miraas njaboot gi ñëpp, Ngir ñu jël liggéey boobu yóbbu ko kër Serigne Touba. Loolu nag moo feeñ ci waxtu wi nga xamante ni tey moom lañ toll. Serigne bi, ginnaaw buñ la nuyoo si Yàlla, di la ñaanal baax nag, suñ borom gën laa yàggal lool te wéral la, nga yàgg koo fekk ay at yu bëree bëri. Lan la ñuy Serigne mën a baaxee rek tuuti rek ci liggéey bi nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko diggee woon ak Serigne Touba, tey njaboot gi tey di ko taxaw?
Aousu billahi mina seytaan rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Saddid lisaani, nawir janaani, safil amaani, wasit baraay sansata dayra li xutta may rafal tak fi jawra min yoray an xisiyaani min ad-dalaali wal adal xaalis lay xini hitaaba xulil kitaaba xulu taab yasiray yaa xayr rabbi xayr murabbi tayib taxat ba baxda tijaay sali sal alum tam ko sim bin tay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxaw ak seen pastéef. Li loolu ngeen di jël si nag, nuy ak cant la ñuy def ci taalibe yi, sant sëñ bi nu booleeg ñoom ba noppi, santaat taalibe yi ak doom yi ak soxna yi ak njaboot gi yëpp, ndax seen taxawaay ak seen pastéef. Lii nu sëñ bi sant, ñoo ci jàpp bu wér a wér bañ defe ko ni ko sëñ bi bëggee. Dama di naan boo demee fa gaar ba, ñey dagg paas ñëpp xam nañ ne xajuñ ci bopp saxaar ga, waaye wago yom lonk tax, waaye wago yaat dañuy lonk ci bopp buy dem bopp baat, xam ne wago yu ko lonk yu lonk ci moom mën na leen a yóbbu, moo tax mu lekk seen paas. Ndigal la sëñ Tuubaa ak Seex Ibra daal ci la ñuy sax, ci la ñuy saxloo ñëpp. Nii ñu ko defee nag, noo ngi ñaan ñu yàgg koo def, def ko ay koori koor ca kanam, yu ànd ak wér ak fan gu gudd ak wërsëg xéewal, te taxaw nag ci waajal tabaski yi. Koor moom bu daanoo tabaski ci topp, nañ ci taxaw. Ndigal sëñ Tuubaa ak Seex Ibra yi daal bu ci benn tëdd ci suuf, ndax ñeneen ñi Yàlla sant julli dañuy julli fajar, julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, julli gee, ñeneen ñi rax ci naafila. Nuy dama leen naan gannaaw doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy deretam dañ koy ñaqal, nun ñi nga xam ne sunu ñaq doo nga nu boole ñaq wërta fenn. Jërëjëf.
Sëriñ bi, boo ñu mënoon a baaxee tuuti rek ci melukaanu Baye Fall, ab Baye Fall nu mu war a mel?
Melukaanu Baye Fall mooy nii ngeen gis rek, xam nga du luñ leen di wax, lu ngeen gis la. Tuubaa lépp din murid saadixin la moom bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Lii nit ñi def rek moo dig Baye Fall: joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe sa njaboot, di wi ci digal, bàyyi tere, loolu day dig Baye Fall.
Sëriñ bi, Sëriñ Aliou Fall Mbawar bi mu fiy nekk ci jamonoom, liggéey bi nga xamante ni moom la yor tey jii nga yor ko tey, te sëñ bi ñu gis ne sëñ bi gën naa yokk liggéey bi, loolu lan la ci sëriñ bi?
Ndax boo ko seetlee kilifa yi bañ fay ne ci néegi ñaxam léegi kër taalibe bi ba gën a sori ci gannaaw daa tabax na néegam day am yokk moom na la yokke waaye li possible njëkk yi daa ko jur. Waaw, ndax booba ñooñee lañ dajale na la gën a na seet ci jooy jamono, moom lañ daan defal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ay sàkk xaddi ree fa nag kii yu rafet. Léegi nag bi Yàlla indee lii, sëñ Muntaxa ngee la muy santaane ci ciment la ko def, lu góorloowu num góorloowu nuy gaayit yettuloowu num ñax, ci ciment lañ ko def, lu def ko loo yokk googee nag moo ne ci taalib yëpp, ne ci sëñ bi, na ko Yàlla gën a yokk doole xewal suuf.
Bu njëkk ndog yi ni mu daan demee, léegi mel na ne gën naa yokk ba ci nag yi nga xam ne ku gis nag yi xam ne.
Moom fa sa kër nga koy tàmbale, dépasse ba sa bàyyi daan joxe bi nga joxe kopp yokk yëmul ci sëñ bi rek, daa dañ ñëpp, loolu la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aliou Fall borom baax Fall kenn la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, kon ba léegi rek ni ngeen ko gisee, ànd nañoo ko njabootu Serigne Cheikh Fall Mbor, waaye ànd nañoo ko njabootu Serigne Abdou Fall Rokhaya. Waaye nag gis ngeen nag yi suñ kanam, nag yi nga xam ne sëñ Amdi Khady Fall day wax ne kii defal li gën da nga koy defal li gën, kuy defal ku yaa da nga koy defal lu yaa, te Sëñ Tuubaa moo yaa. Sëñ Moussa mii nag jàmbaar la lool ci liggéey bi. Sëñ Moussa, yan kàddu nga ñuy baaxee? Mel na ne liggéey bu rëy bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk diiran weeru koor gi, lii kéemtaan la goo xamante ni li ñu yëm mooy Cheikh Fall saa yu jëfee rek ñëpp yëm ko.
Wax nga dëgg de, xanaa Cheikh Ibra daal moom mooy lépp, ndax boo xoolee fukki buntu kër Cheikh Ibra yi ak benn, ku ci nekk benn Cheikh Ibra la woon, waaye léegi 11 ak njaboot gi yëpp ñu àndandoo ko di ko liggéeyal Cheikh Ibra. Mooy wane ne yoonu Cheikh Ibra moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Moo waral daanaka suñ baay boobu rek bu ñu yemoon ci moom day doy lépp, ndax lim def daanaka li sëñ am di def mën naa yóbbaaleel Baay Faal yëpp, waaye teewul fukki buntu kër yi ak benn ku ci nekk noonu nga koy defee te am yéene ak pas-pas boobu. Kon daal Cheikh Ibra lam liggéey li mu doon wax naan bi may liggéey Sëñ Tuubaa tappalewu ma, waaye bi mu may fay nubu ma, waaye fay gi daal daa mel ni moom la, waaye lépp nag taalibe yi waaw.
Jërëjëf sëñ bi, xale yi koo ci waxal mooy la sëñ Moussa moom dafa boole jëf te du wax.
Man dama amatul, man ab dongalaa bu xeebu, wallaahi ab dongalaa bu xeebu, waaye lii lépp damay sant njabootu Sëñ Cheikh Fall Mbawar gi, ndax bañ koy tàmbali ñu defoon nii, man de bëy yi ñuy rey ak yooyu dafa maa metti, su ma sañoon ñu di ko jaayante di def ay nag, wallaahi ñoom ñëpp ñu fekk si ma ci loolu, nangul seen baay loolu. Kon bu demee ba lii di des rek ñu di ko ji, ñoom laay sant barke Maam Cheikh Fall, ndax ñoom pas-pas bi ñu ci am, ku ci nekk jënd na nag woo xam ne million ak lu teg, jënd ko jébal ko baayam ak boolu li mu doon def ci ndog yi. Kon ñoom ñooy dox rek nekk ci kanam, man duma dara, man taalibe bu xeebu laa ku matul, waaye ñoom ñoo ma matal ci lépp barke Maam Cheikh Fall waaw.
Seen waajur wi ngeen àndal muy Serigne Cheikh Fall Mbawar, jël liggéey sëñ Aliou Fall Mbawar bi yokk ko yokk goo xamante ni ñëpp xam nañ ko. Serigne bi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, moom de moom day wax ni moom lépp taalibe yi daan ñoom ñooy ay doomi baayam, ñooy ay mbokkam, ñooy lépp wallahi. Doomam yi noonu lañ ko dare, taalibe yi noonu lañ ko dare, te moom yéene ju maam ngir liggéeyal maamam wallahi ak xolam ak yéeneem ak jëfam, barke Cheikh Ibra kawe na njort. Ndax xëy na mënuñoo wax ci moom, ndax moom nit la koo xam ne daal njariñ kese la, barke maam Cheikh Fall, nit la koo xam ne njariñ kese la waaw. Ndax moom danaan ibu ba daan sax bu danga noonu mu jël ko yit ko Sëñ Tuubaa, foofu la ab xolam toll, foofu la yéeneem toll, barke maam Cheikh Ibra.
Sëñ bi, ñu fi ñu toll nii ñoo ngi ci bisu mujj yi. Mel na ne Baye Fall du wàcc, Cheikh Fall nee na woon wàcc biir bàmmeel laa ci xam, waaye di kondom kondom ci suuf naan wàcc naa, Ibra Fall xamul loolu. Lan la sëriñ bi dénkaat taalibe yi, njaboot gi, ngir ñu fas yéene waajal nag? Mel na ne Tabaski yaa ngi suñ kanam ak yeneen digal.
Waaw, ab Baye Fall du wàcc bukk, ndax dañ naan sëñ Abdou Khadre sax daan wax naan suñ ñëwee ni ko di wàcce daa nelaw, mu ni moom daa jëf ba wàcc, man mi wàcce ko naa ko ndiwaat def lii nañu xeeb lii te xool la neen. Baye Fall daal mooy fexe ba tey joo romb mu rafet, boo geesoo démb yëpp rafet, loo romb tey fàtte ko, xool li ci sa kanam. Liggéey woo loo xam ne comme que suñu ñàkk ñu ci boole daal ñàkk wër na fenn benn yoon, waaye lépp nag ñi ngi sant taalibe yi yëpp, di leen sant yi yéen it bu baax a baax ci seen pas-pas ak ci seen yéene ak ci seen liggéeyal Cheikh Ibra. Ndax fi mu toll lii bu njëkk dañ daan wax, waaye léegi xoolal communication beeg li ngeen leeral di ko jàllale, Baye Fall yi nga xam ne ñu nekkut bu dim réew sax dañuy dund ndoog yi. Kon Cheikh Ibra dañ koy dund ci àdduna bi yëpp, te loolu lépp seen liggéey la ak taxawaay loolu wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, wolof day wax naan xabon bu du tiit du jar 100 000. Waaye ku gis xabon yee xam ne léeg xam ne du xabon 100 000.
Waaw, léeg wallaahi lu xeebu la. Li may wax rek, man dama naan nañ ñaan Baye Fall yëpp, sëñ Amdi Khady nay dox, kenn bañ kaa dab, waaye nañ fexe ba.
La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aliou Fall Badara, borom baax Fall kenn nga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla sëñ Tuubaa nañ ñibbi tam yàgg ko def lool.
Doo topp
Yéen ngeen jàppale ko lool. Man ko yokk man ko wér ak sawarte ak xewal yu jeex lépp ngërëm sëñ Tuubaa la tay ak sëriñ Sant nañ bu baax.
Jaajëf. Jaajëf.
Nga ñaanal leen bu baax ci Baye Abdou lañ koy tàmbalee ba ci Cheikh Fall Mbawar. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla seen àndandoo ak kër gi doon benn. Sëriñ Mor Talla ak Sëriñ Aliou Fall benn. Wallaahi te ñoom ñoo taxaw li ñu naan ku yokku lu ne yaa ko wàññi. Waaye ñoom dañoo yokk kër gi bu baax, dooleel ko bu baax. Nga ñaanal leen ba kenn ku ne yéene ji mu amoon ci ndog yi mu defe ko ni mu ko defee. Bu déwénee mu defe ko lu kawe noonu. Yàggal sëñ bi loolu wéral ñoom it dañuy sant suñu doomi sëriñ yi bu baax a baax, ndax taxaw nañ, jàppale nañ seen bàyyi, taxaw nañ ko ci lépp. Barke maam Cheikh.
Jërëjëf.
Soxna
Lii loolu leer na lépp.
Na ñëpp tàllal te wax amiin. Bàyyi xel, bàyyi xel.
Ok mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Gis ngeen ne weeru koor gi yëpp toppal nañ leen ko ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne sëriñ bi da leen a sant ab liggéey, muy liggéeyam ndogu yi. Noonu lañ àndee nag tey ci waa kër sëriñ Aliou Fall Mbawar ak waa kër sëriñ Mortala Fall ngir ñëw fi nga xamante ni tey jii mooy résidence Cheikhul Khadim. Gis ngeen fi nga xamante ni mooy résidence mboolem ndogu yi, fii la ñuy daje, waaye sëriñ bi mi ngi ci biir. Dégg ngeen léegi kuréelu xaside yi ñu àndoon ak waa kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ay jàmbaar yoo xamante ni liñ leen nawee rek mooy jëf. Ñuy siyaar baax nag tey ñaanal seen jëwriñ, seen kilifa muy Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wér ko. Waaye di siyaar baax nag Serigne Abdou Fall Roqe bi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Talla Fall, suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci cëppaandaw li, waaye Baye Fall moom du wàcc. Waxtu wu jot rek ndigal yaa ngi ñëw, ndax bu lii wàccee rek leneen a ngi ci kanam. Gis ngeen ne bi ñu àndeek njabootuk Serigne Cheikh Fall Mbawar, gis ngeen ci nag yi nga xamante ni xam ngeen ne nag yi moo tax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Serigne bi daan na wax naan moom li ko yëm ci Ibra Fall mooy li muy def xamut fu mu ko xamee, waaye it xamut it kuñ koy defal. Loolu nag moo waral tey mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp gis ngeen jëf ju rëy ji nga xamante ni moom la ñuy jëf ci weeru koor gi. Lépp lu war ab Baye Fall ci weeru koor gi rek, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñoo ngi ci loolu. Bi ñu wommatee nag yi andi ko fi nga xamante ne mooy résidence Seexul Xadim, fekk fi Serigne Cheikh mu Serigne Abdou Latif mi nga xam ne Serigne bi moo ko digal ngir mu recevoir ndogo yi. Noonu lañ jëlee liggéey bi teg ko ci loxoom, waaye Serigne bi tamit ñaanal mbooloo mi, gën leen a ñaax ci liggéey bi, waaye tamit gën leen a dolliwaat, xamal ne leen liggéey bi Serigne Touba moom nii rek la. Kon noonu la ñuy santewaat bu baax tey gërëm Serigne Fallou Ndoye mi nga xam ne moo ne ci caméra bi, mi nga xamante ni weeru koor gi yëpp jàmbaar la lool ci liggéey bi, di ci def liggéey bu am solo ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo leen seqal groupe communication waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon noonu la ñuy àndaat ak yéen rek ci yeneen jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.